Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission bi di Seetu bi. Nii lay demee chaque mardi, mbokku téléspectateurs yi. Comme ni ngeen ko tàmm gisee rek, dinaa fas yéene ànd ak yéen histoire de vous donner du bonheur. Waaye comme ni ma koy waxee tout le temps, du mu ci ànd man kenn, dinaa ci nekk ak ci kanam ak ki nga xamante ne moom moo di Ajaratu Mbaaye. Moom neex a neex a àndal ak duppee, ndax dafa mën a yokk li nga xamante ne moom moo di ñamaxtaan ci émission. Ba tax na bu ñëwee ba tey dinañ dérouler ay thèmes. Bi pa nag dama bëgg wax rek ci jigéen ñi nag ak problème yu bare yi nga xamante ne dañ koy am ci seen biir néegu sëy. Il est bon d'en parler. Li ñu naan rek sottante xalaat la, ndax comme ni ma koy waxee tout le temps, nekk ñu fi pour yedd kenn wala waxal kenn, ndax xamuñu lenn, mënuñu lenn. Bu ñu waxee rek dañuy ñaan Yàlla li ñu tibbi suñu xol mu dugg seen biir xol, ndax li ñu naan loo gis rek dañ koy pencoo, te diisoo bu amoo, buñ ko pencoowee rek, d'habitude dinañ ci mën a trouver li nga xamante ne moom moo di solution. Naka noonu maa ngi ci nuyu ñëpp ñi ma àndal. Sama rakk xol mi ngi fi, sama doom, sama rakk sax léegi moo dem ba ci yow tiim la fàtte sa tur. Xanaa du man maa mën lii rek cata gaaw. Télé dafa garaaw, gars yi comprendre ñu, mais télé moo am ay yu garaaw. Baax na. Donc ba tey noonu maa ngi nuyu tamit le grand réalisateur Haj Malick. Le temps may ñëwaat ci yow di wër tur bi, xanaa du maa mën. Haj Malick moom laa ci àndal tout le temps. Assistant ma prunelle neex a fekk ci sa fan yi nag, moom moo def effet ci man, ndax moom ma jox may glow. Donc moom itamit dinaa leen wax ay secret yu mu àndal. Waaye noonu ba tey, mbokku téléspectateurs yi, ma leen di wax ne maa ngi nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick, le grand réalisateur, moom laa ci àndal, ànd ci ak aussi ki nga xamante ne moom moo di Pape Lay, l'assistant à la réalisation, ki di ki nga xamante ne aussi moom moo di Togg. Togg moom mooy def son yi, moom nañuy wax nag Togg mu sëñ Fallou tubaar fakàlla. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waale bu baax ki nga xamante ne aussi moom mooy defar plateau bi ba mu yànj nag, wax dëgg fa Yàlla. Donc tey damay génn ci yëpp parce que ku ma tim fàtte sa tur. Barke Serigne Bamba, am na lu ma daal, dama fàtte def les maay. Xam ngeen ni yi day dale, ah yow xam ngeen ni lii day dale. Moo tax loo tàmmali dee leen di def léemaay. Léemaay dafa baax de. Naan tawakkaltu illa laahi la xawla wala quwwata illa billahi lal azim, wala nga ne wallahu yaxsimuka mina naasi. Lii dafa baax de, nañ koy def gars yi di ko tàmbalee ba pare dugg rek ni bismillahi rahmaani rahim, tàmbaliwaat nuyu bi, nuyu mbokk téléspectateur yi, ku ci nekk seen tur ak seen sant, ba pare nag ñëw ci ñi nga lim. Su boobaa doo fàtte dara. Naka noonu képp kuy def dara na nga ko tàmbalee. Donc vous l'aurez compris, mbokk téléspectateurs yi, nii la rek. Man nee naa leen je suis cash avec vous, je ne vous cache rien. Léeg-léeg bu ma amee bëgg, léeg-léeg aussi manque de calcium da koy def. Moo tax da leen di dem seeti seen ay médecin, ñu leen di jox nag ay calcium, ay xeetu baax-baax yoo xamante ne dina leen permettre parfois bu fekkee da ngeen di am ay bëgg ak yooyu rek, di nga mën a nekkaat teguwaat ci raay bi. Loolu yëpp ci àddina la. Donc c'est très important de suivre sa santé, d'être très pieuse. Loolu tamit mooy li ñu naan nga am ci côté spiritualité baax na, waaye yooyu yëpp daal boo ko boolee ànd ko rek, li ñu naan zéro faute rek moom ngay dund. Mais alors, comme ni ma koy defee rek, nous allons commencer tout de suite cette belle émission qui est Seetu bi. Wax naa leen ni dans l'entame que je ne serai pas seule, dinaa ci ànd ak Mbaye. Tey aussi dinañ am benn invité, moom itam ñu xaw a def rek tuuti mbumbaay. Dinañ waxtaane aussi bu ci xajee un peu li nga xamante ne moom moo di wareefu jigéen ci biir néegu sëy, waaye wareefu borom kër encore ci biir néegu sëy, c'est très important. Waaye aussi di ci wax nag tout le temps, émission bu neexee rek dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu jàppale ci émission bi. Ba tax na kooku moom damay toog nànk jël sama temps di dérouler, di leen di wax nag tey ñan laa àndal ci émission bu mag bii leen nga xamante ne moom moo di Seetu bi tous les mardis. Li ngeen gis ci tableau yi nag, plat table bi gis ngeen ko, mbokku téléspectateurs yi. Damay njëkkee ci koom, ndax bu ma waxee koom su boobaa dinaa mën a tijji biir yi pour ñëw nag ci li nga xamante ne moom moo di les produits Sala. Waaye balaa les produits Sala, damay ñëw ci li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal. Nee nañ Teranga Sénégal nag moom mooy teranga joo xamante ne ñun Groupe Futurs Médias dañ ko décider jox ko képp koo xamante ne dafa safoo Groupe Futurs Médias. Ndax wax naa leen ko bi ñuy tàmbalee ba tey def na léegi 21 ans ñi ngi existé, waaye boobu ba léegi bi ngeen jàppee bàyyiwu leen. Ba tax na la ñuy naan teranga teranga koy fay. Loolee tax nag ñu nàkkal leen ay maanaam kalpe yu du ñoo xamante ne dina tàmbalee ci 5000, 50 000, 100 000 ba jëm ci 1 million. Lu mu ci munti doon daal dina mot lu bare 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 bare. Fii ba concept bii di Teranga Sénégal di jeex, du ñu wàcc di leen di jox li nga xamante ne moom moo di comme bi ngeen moom, ndax dañ leen ko yéene ab may la. Ba tax na képp koo xamante ne da ngay utiliser numéro yu ma nar a lim ci kanamee, di nga dugg ci biir émission bi, tàmbalee ko ci 88 676 07 07 wala nga def 88 676 06 06, wala sax nga def 88 676 05 05 pour am koom boobu. Gis ngeen Xaas Malick nu mu déggee pour wan leen ni war ngeen mën a tàmbale woote, donte maa ngi nuyoo ak di wax ak nar a teg son. Tàmbali leen ngeen woote, ndax bu ma ci paree rek, ku ma njëkk a dugal dama lay tuuf li nga xamante ne moom moo di koppar bi ngay seen noonee. Donc 88 628 65 65, 88 628 20 20, wala ngeen def 88 628 22 22. Loolu nag bu yembee, mbokku téléspectateurs yi, dafa am ñoo xamante ne ñoom nañ ci àndal, ndax ñoom tamit boobu ba léegi dañu ne Groupe Futurs Médias ñi ngi leen di jàppale ci may leen visibilité. Waaye comme gis nañ ni sénégalais yi dañu baax, biñ leen di may visibilité ba tey, sénégalais xam nañ ni ñoom ñooy structure yi nga xamante ne ñoom ñoo moomee vent ci Sénégal. Lépp lu baax ñoom ñoo ko am, lépp lu authentique ñoom ñoo ko am, lépp lu original loo xamante ne boo ko defee ci sa biir kër ak lu mu ci munti doon rek, ku ñëw dina xamante ne fii originalité fi dugg. Ba tax na damay njëkkee li nga xamante ne moom la jéeg ji bëgg di ngalam. Gis ngeen tey moom laa ne mu ne put di doxantu ci sama nopp yi nii ma daan def nii. Loolu nag ay bagage ki nga xamante ne moom moo di Adja Grazelia, borom bijouterie La Solution, Adja Thiam. Kooku nag moom moo di chéri monsieur Thiam, ñu ngi leen di nuyu, monsieur Niang du moins, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ba tax na ànd na ak ñun ci lii di ay teranga Sénégal. Ba tax na képp ku dem ci Sacré-Cœur 3, en face de la boulangerie jaune rek, di nga gis li nga xamante ne moom moo di bijouterie bu mag boobu la nga xamante ne slogan day dalal xel, ndax moom nee na jigéen bu nekk ak boîte oram. Loolu nag mooy naan daf leen nàkkal ay enveloppe yoo xamante ne yéen boo leen fa demee di natt rek, bu koom bi motee rek, incha Allah ku dem di nga jël li nga moom. Kon nag xanaa du moom moo mën. Moom nag ànd na ci li nga xamante ne moom moo di teranga Sénégal. Ba tax chaque grand maye ku repp sax di nga fa gagné li di du sax gagné, di nga fa am chance su am fa li nga xamante ne moom moo di parure or, baa nga am ensemble bu ne muut, wala sax nga takk montre or bi nga xamante ne moom la jég ji bëgg. Alors merci à toi Adja Thiam, borom bijouterie La Solution, ci bunge bi ci biir teranga Sénégal. Du ma yem ci kookee, dinaa ñëwaat ci beneen jigéen ju mën góor. Kooku nag moom moo di Adja Ombilico. Adja Ombilico xam ngeen ko, lépp lu jëmoon ci sañse, macha Allah, mbokk téléspectateurs yi, waxoon naa leen ko, sañse bu yanj bu ne muut moom moo ko fi téye woon. Décembre moo ci mën, événement bu am moo ci mën. Tubaar fakàlla, tonton Jean yaa mën, yàgg fi te wér, barke Serigne Touba. Fete su leen ci Alaaji Jean, def leen ni ku ci ne seen loxo da ngeen di yokku de, te enveloppe bi day gën a cher nii. Voilà, kontaan naa, ñëpp fete su nañ ci tonton Jean. Kon nag comme ni ma ko waxee, Adja Ombilico moom nag mi ngi nekk ci fee ci stade Demba Diop. Macha Allah, lépp lu jëm nag ci ay meubles yu authentique, waxoon naa leen ko, que ce soit des chambres à coucher, que ce soit li nga xamante ne moom moo di salon, c'est disponible chez elle. Ba tax na da ngeen fa dem, incha Allah doo leen ko rëccu. Kabirex tamit xam ngeen ko, nee naa leen produit électroménager boo leen soxla ci biir kër et tout le temps dans l'authenticité ak marque boo xalaat boo xamante ne marque bu baax la, boo fa demee di nga ko fekk ci biir Kabirex. Li ci gën a neex nag mooy téléphone yi nga xamante ne moom nañuy doxantoo, mu nekk sunu ay télévision biir poche, ndax waxoon naa leen Télévision Futurs Médias moom mooy la première chaîne wala la première télé digitale. Ba tax na ñu bare bu ñu toogulee seen kër, ñi ngi ko gàddu seen ay téléphone di ci seetaan. Ba tax na ku dem ca Kabirex jënd ci iPhone yi bees yi, jënd ci sa Samsung, téléphone yu bees yi, yi ngay xalaat dernier cri yëpp am na fa. Di nga mën a seetaan, sa xol dina sedd, te en même temps di nga mën a woote dugg ci biir émission bi, ma jox la sa teranga. Waaye keneen nag ki ma ci àndal, mbokku téléspectateur yi, kooku damay jëlaat sama téléphone. Nee naa leen nag ñoom ñoo dimbali jeeg ji ci li nga xamante ne moom moo di biir kër yi, ndax dëkk bi ku ci nekk da nga doon indi li nga xamante ne nag moom moo di ay corne-bœuf, waaye nag li ñu naan pomme du moroom mu new te différence dafa am. Ba tax na établissement bii nga xamante ne moom moo di ñoom Sala, macha Allah, macha Allah, produit bii di Sala, ñoom nag indil nañ ñu xeetu maanaam corne-bœuf yoo xamante ne sax man mënuma gëm sax wax, ndax xam naa ni tey bu ma ci naree wax ni dinaa wax a wax a wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Ndax produit Sala bi, comme ni ma leen ko waxee, viande rouge la bu naturel, tubaar fakal la, vraie viande rouge, raxuñu ko dara. Bu ñu naan viande rouge, ñaar la: benn boo xamante ne bu nag la, tubaar fakal la, ñu defar ko ba mu set, ba mu sell, ba mu neex. Ba tax na loo ko munta boole rek, tubaar fakal la, day neex. Bu la neexee nga boole kook sa ay nen, bu la neexee nga boole kook sa ay pat, bu la neexee nga boole ko sax sa ay couscous. Du ñàkk tey dinañ leen defal benn démonstration ak Ajaratu Mbaaya bu egsee ci jàmm ak salaam. Waaye amaat na beneen boo xamante ne aussi mun nga ko def c'est à base de li ñuy naan poulet.
Donc moo tax ma ne leen viande rouge la boo xamante ne tubaar fakkaar la, amul dara lu ci rax. Je vous le recommande. Moom ngeen di gis nii, bii nag moom mooy di bu ginaar bi. Xale yi mun nañ ko jëfandikoo di ko jàngi jee. Les parents, rawatina mag ñi nga xamante ne bëggatuñu lekk torop, ndax léeg-léeg dañuy am problème bu ñu lekkee ndawal bi sekkereetu da leen di sonal. Corned-beef bi nga leen di jëndal, bi nga xamante ne moom moo di bu sala, soit nga jënd bu nag bi baa nga jënd bu ginaar bi, fejatal leen ko ba mu baax, jox leen ko, dinañ ko lekk te duñ ci am benn problème. Boole ko couscous, boole ko pâte, bu mu ci munti doon daal, boo ko ci defee rek yow doo ko rëccu. Yàlla boo jël couscous bu Rio bi ba def ko ci, baax na. Dinañ naan nag géyee ni xam naa léegi ñu simbi ñi ma wala jawee ni, waaye en tout cas daal dama ko ñam, ma xam cafkaam te yéene leen ko, te nee naa leen je suis cash avec vous, lu baax lu nekk dama koy bokk ak yéen. Kon nag li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite dañuy tànn premier son, may leen ko pour vous permettre ngeen commencer nekkaat ci téléphone yi, ngeen commencer woote, parce que bu ci kanamee bu ma tàmbalee rek, on va commencer à distribuer ces enveloppes yi nga xamante ne pour yéen la, parce que dañ leen di ko may le temps Ajaratu Mbaaya moom itam ñëw defaru comme niñ koy defee rek, defal ko entrée spectaculaire bi leen di dundal. Ñu tem nag ci problème yi nga xamante ne mi nga am ci biir néegu sëy yi, jigéen yi nga xamante ne ñi ngi leen di dóor, di leen di toroxal, di leen di buntu xataal, di leen di def yu metti yoo xamante ne ba pare di leen di jaay doole. Je pense que loolu dafa war a jeex ci mim réew, te incha Allah bu Mbaye excès dinañ ci waxtaan. Allez, à tout de suite, très chers téléspectateurs. Nañ ca dem ci premier son, ànd ceeg Haj Malick.
Janjoba do keluba ni de. Janjoba do keluba ni. Janjo masirani. Yamariyo Keba le ma, n ye Keba le kili la. Góoru Gansiri Caam. I tulo tɛ julu le la. Masakɛ julu le fele. N y'a fɔla Keba le ma, ne y'a fɔla Alisani Mbayi le ma, n ye bonya le barika la la. Kuma jamu den ne ɲi welela. Chéri Mane Mbaye. Góoru Asu Caam mi ñuy jooy te noppeeguñu. N t'a fɔla mɔgɔw ma ko sanu y'i bolo. N t'a fɔla mɔgɔ le ma ko wari y'i bolo. N y'a fɔla lanbetigi dama dama le Alsan Mbaye Dogo. Biye Maki lay wax Alsan Mbaye. Moo dugal ay mbokkam di joxe dépense yi. Tabax jumaa yi, tabax kër yi, dugal ci jirim yi, jox leen ci oto yi. Jojo Mbaye dene i n'Ala sege ma tiɲa la bolo. Nigéri jula be min, ne ye bonya barika la la, bonya kɛ bali tɛ bonya la diya lo. Dubayi kalu sɔnna Alisani Mbaye le, ye bara le la, ye bara le la.
Sissoko Manding Moli, kooku nag c'était la grande diva, macha Allah. Mu nekk une toute nouvelle vidéo boo xamante ne génnee na ko rek di ko jaglelee kii di Alsane Mbaye, moom itam Mariama Sissoko. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom nee naa leen saa yu génnee gën tubaar fakàlla, ndax tout le temps day toog temps moom togg ba muy moom, waaye su génnee ba yàkkale ko rek, macha Allah, ñu xamante ne nag ndaanaan kulli fadrin génnati na. Kon moom itam ñu ngi koy jox bu baax li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam. Naka noonu mbokku téléspectateurs yi, ma leen di rappeler waat rek numéro de téléphone yi nga xamante ne jox nañ leen ko: 88 628, 88 628 65 65, 88 628 20 20 wala 88 628 22 22, 88 676 05 05 wala 88 676 06 06 wala sax 88 676 07 07. Ba tax na képp koo xamante ne woote nga en direct ci biir émission bi, boo duggee rek dinañ la may ay enveloppe yoo xamante ne dañ leen ko jaglele yéen mbokku téléspectateurs yi. Maa ngi profité aussi pour nuyu tous les internautes yi nga xamante ne tout le temps.
Il reste fidèle à nos programmes, ba tax na émission bu am rek ñoom dañuy dugg en direct di yónnee li nga xamante ne moom moo di ay message. Donc képp koo xamante ne daal yaa ngi jàkkaarloog sa téléphone, toog di ñu seetaan rek, ñi ngi lay bigg bu baax a baax. Sama gis naa Aïda Mongane, ñi ngi lay nuyu yow itam, di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Famichou Sall, Sall Lam Toro Bourou Guédé, ñi ngi lay big up. Du ñu fàtte Mokhtar Senghor, l'incontournable, le fidèle, moom itam Ngañ Dem, moom itam ma ngay def publicité. Ngañ Dem nee na day joxe ay cours. Waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di big up daal ak comme ci munti doon, mais jàpp leen di daal en direct. Kuy soog a taal teleem, yaa ngi nekk ci émission bii nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Waxoon naa leen ko ca ndorteel ba, du ma ci wéet, dama ci ànd ak tout le temps ki nga xamante ne moom moo di Mbaye la grande royale. Nee naa leen ab lingeer la, ba tax na moom buy ñëw dañ koy tempal nank, defal ko nag ay son yoo xamante ne day ñaab dugg, ndax bu ñëwee rek, ginnaaw nuyoo bi nga xamante ne moom la askan wi yëpp di xaar, bu ci jógee rek ñu dérouler tuuti ci thème yi ñu bëgg a waxtaanee ci biir néegu sëy, maltraitance bi am ci biir néegu sëy yi, ñi ciy dóor jigéen ñi, di leen di ci gaañ wala di leen di ci wàcc, bàyyi leen seen doom yi nga xamante ne ñoom ñooy mujjee def lépp. Dafa jot nag gars yi nag ànd ak yërmande, ñu xam ne sotti ceeg def ci la ba mën a jéggalante bu baax a baax. Mais balaa loolu rek, li may njëkk def, mbokku téléspectateurs yi, damay njëkk jël benn appel, parce que nee naa leen li fi nekk yëpp yéen yéen a ko moom. Bu ci kanamee nag dinaa dalal daanaan. Waaw, sama doom ji tubaar fa kàlla day ñëw tey yëngal li nga xamante ne moom moo di télévision Futurs Médias. Ba tax na ci kanam dinañ def tuuti mberaay, wala balaa boobu rek ma newaat allo pour nuyu bu baax ki nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd Amadou Diop, maa ngi woote Madina Gounass.
Madina fan ngay woote?
Madina Gounass.
Ah, Madina Gounass, macha Allah. Tur wi naka la?
Alhamdulilah. Waaw, Amadou Diop.
Amadou Diop, Diop a Juba, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi dellu bu baax, alhamdulilah.
Baax na ba foofu tàngul torop rek, tey moom xaw na tàng dëkk bi nag.
Waaw, tàng jër la def nii wallaay.
Massa massa coono ak ndox bu bare bi ñuy wax tamit, problème yi am ba jotul egg foofu rek ci yéen.
Ah.
Ma ne ndox bu bare bi ñuy wax rek fan yi nga xamante ne tubaar fakàlla lëmbe na yenn gox yi, ay Bakel ak Matam ak yooyu, ba egsiwul ci yéen?
Non, alhamdulilah, parce que mais ndox mi moom fii tane na bu baax moom.
Macha Allah, sant Yàlla. Léegi nag dama balaa may yëkkati benn enveloppe may la rek, dama bëggoon yow en tant que góor nga lancer ñu message rek ci ndax góor ak jigéen war nañ nekk ci ay situation ba nga xamante ni ku góor dafa war a dóor ku jigéen. Loolu yow lan nga ci mun a wax, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, instant moom ñu nekk ñoo xam ne ni weer octobre la ñu wax. Waaw, xam ne weer octobre moom bu tàmbalee rek, xam ne xale yëpp dañuy dellu ci dépistage yu mel noonu. Waaw, instant moom ma dangay lancer message rek pour jigéen boo xamante ne na dem hôpital mu def dépistage yow.
Ndeysaan, dépistage u jàngoro bii di cancer moom nga doon wax.
Waaw, loolu la xam nga man dama wax ne olof bi soriwuma si bu baax quoi.
Ah waaw, dëgg la, amul problème, xam naa déggante wuñu, mais vraiment kontaan nañ ci woote bi. Maa ngi lay jox benn enveloppe 25 000, comme ça nga jéem a bégal sa bopp rek, macha Allah.
Ah, merci beaucoup, jaaraama yaay booy.
Eyyi, jarama an jeeyi, mi salminimama no fewi, mi juurimama, jarama. Merci beaucoup. Xam naa on ne s'est pas bien compris, déggante wuñu, waaye l'essentiel aussi, il a laissé un message qui est bel et bien important, mooy wax liggéey jigéen ñi, macha Allah, ku ci nekk tamit bu leen di fàtte di dem di saytu li nga xamante ne moom moo di seen yaram, parce que li ñu naan fagaru moom moo gën faju, te il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ba tax na képp koo xamante ne daal yëg nga ni sa yaram jagadina wala am nga loo ci sentir, na nga dem ci médecin yi, ñu xoolal la sa yaram, defal la dépistage, surtout instant bi ñu nekk weer boo xamante ne moom la ñuy wax le mois d'octobre rose. Ba tax na njëg bi ñu doon def, foo dem dinañ la ko defal xaaj. Kon nag na ngeen góorgóorlu dem ci poste de santé yi, def ay consultation yoo xamante ne dina mën a tax ngeen saytu seen yaram ba gis lépp lu leen ci jaaxal, di ngeen mën a dindi loolee, ndax Yàlla may leen li nga xamante ne moom moo di wérgu yaram ak tawféex. Li ñuy def rek tout de suite, balaa mbaayee di dugg si, ñu tegal ko sunu son, Je pense que am na ay événements yoo xamante ne am na, mun nañ ci dugalugum benn wax ci le temps que mbaayee ñu dugg si. Alors ñu njëkkee ki nga xamante ne rek moom moo di Titi. Wax naa leen Titi la Lionne, borom Ndakaaru Ndiaye, la dame à la belle voix, gaynde sax laa ko tuddee, tubaar fakàlla, la lionne de la musique sénégalaise. Moom nag vous donne rendez-vous encore fi nga xamante ne moom moo di ca Kaolack, cœur de ville. Mi ngi ci ànd ak nag ki nga xamante ne moom moo di ndaxte wax naa leen ko, mbokku téléspectateurs yi, moom itam une pépite de la musique sénégalaise qui commence à marquer ses empreintes ci li nga xamante ne moom moo di way wi, macha Allah. Waaye dafa mel ni dama am coup de fil de wala. Ok, donc li ñuy def rek, voilà, léegi li ñuy def rek, macha Allah, dañuy xool ndaxte nee naa leen dana fa nekk samedi 9 novembre, incha Allah. Donc ce sera le 9, samedi lay doon, novembre 2024, à cœur de ville de Kaolack. Titi nag mi ngi ko jagle wala dara jëlee ay nit ñu baax ñoo xamante ne ñoom la ñu duppee les parrains et les marraines, ndax bés boo gis rek dafa am ñoo xamante ne ñoo ci jàpp. Ba tax na premier parrain yi nga xamante ne ñoo ko nar a jàppale ci bés boobee, ñi ngi ci lim ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Ngom, di secrétaire mairie bu Kaolack, di Fallou Kébé, moom itam di président ASC Saloum, Moda Samb di responsable politique, Djibi Dia Sapronet, moom itam di responsable politique, Samba Tall, moom itam di responsable politique, Pape Mactar Touré, responsable politique, ak ki nga xamante ne moom moo di Ousseynou Diop, di maire bu Sibassor. Ñoom ñooy parrains yi nga xamante ne ñoom nañu jaglelee bés bii di le 9 novembre ca cœur de ville ca Kaolack, concert boo xamante ne Titi ànd ci ak rakkam wala sax doomam laay wax di ndaxte. Am nañ tamit ay marraines yu am maanaa yu ci bokk, ku mel ni Ndey Lobe Lam, moom nag moom moo di adjointe au maire de Kaolack, ñu ngi koy jox wàccuwaayam, ci marraine yi la bokk. Du ñu fàtte ki nga xamante ne moom moo di Fatou Sène, di maire bu Kawoon, waaye aussi ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba Diop, di responsable politique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci événement bi nga xamante ne moom la Titi woote ànd ceeg ndaxte man nee naa leen na ngeen ci yokk Malick Mbaye. Malick Mbaye nekk ca fi nga xamante ne moom moo di, nu mu tuddati, douane. Donc avant moom moo nekkoon directeur des enquêtes de la douane, changé na poste, waaye moom tamit bokk na ci parrains yi. Man maa ko dajale dara jaalele ak ki nga xamante ni aussi moom moo di monsieur le gouverneur, monsieur Kane, neex a fekk foofu ak soxnaam su yiw soosu di soxna Jaara. Ñi ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay. Li ñuy def rek, dañuy tegaat beneen son. Dafa mel ni sama mag ji pare na, tubaar fakala Linguère, ñu tegal ko son wam mu tempat nank. Xam naa benn son bu neex rek. Après Titi moom, yow xam naa dinañ la dugalaat, ndax yow mënoo ñàkk ci émission bi. Mais nag benn son pour accueillir la grande royale Linguère, ki nga xamante ne nag moom moo di Mbaaya, Mbaaya national. Ayca, Mbaaya dafa am son de. Man de buñ la wayee ci réew mi te wayewuñ ma ci du baax.
Ummi yaa baax njaay, ummi yaa commando, sa sëyukaay bi njaay kenn merew la. Jeeg bi yaa baax njaay, jeeg bi yaa ka teeyoo, yow mbokk yi xarit yi njaay kenn jéppiwu la. Soxna si yaa teey njaay, soxna see commando, sa dëkkandoor yi njaay kenn jéppiwu la. Ummi doo tànn sax sax, xam nga ku ca bokk nga boole ko ci, ku ca bokkul it nga woo ko ba mu ñëw nga rimbax ko ci. Ummi yaa teey njaay, ummi yaa ko woore, sa sëyukaay bi njaay kenn jéppiwu la. Ummi doo tànn sax sax, xam nga ku ca bokk nga boole ko ci, ku ca bokkul it nga xëcc ko ba mu ñëw nga dugal ko ci. Ummi yaa teey njaay, ummi yaa ko woore, waa dangam nee na njaay kenn merew la.
Yow tegal Bi mu daw dañuy mapp na clip bi continué.
Ummi doo jeegu tongal ñoŋ, say goro wax nga tongal ñoŋ, say njëkke wax nga tongal ñoŋ, ummi yaa baax njaay. Ummi doo jeegu tongal ñoŋ, jarbaat yi wax nga tongal ñoŋ, jëkkër yi wax nga tongal ñoŋ, ummi yaa wóor njaay. Jeeg bey njaay, aji ummi njaay lay way, waa Makka ak waa Medina déglu leen ma wayal jeeg bu baax bi, ummi njaay a teey njaay. Munoon naa la way ci ndey soxna caan du may sa yaay, Marem ndooy yaayam, ndooy maali maram ndooy lebu bi. Wayaas ndaw mi la jël te jëppiwu laa ma yónni ci yow. Càmmeñal ndey mari ak ndey astu ndaw ma ma fekkoon dëkk buñ naan Amerika, umi yaa gore. Yaayi bara mooy ndaw, yaayi ndey mari, mbokk yaayam aji samb, mbokk yaayam coro gay, koko yaayi Sëriñ Fallu ma ca Canada. Jikkoy jaara nga lamboo, soxna jaara yaayi Sëriñ Tuuba, jikkoom yi nga lamboo cey soxna Ummi Njaay ak yàgga baax njaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Kenn merew la. Ndeysaan.
Ay waay soxna Mbaaya yaa baax waay, tubaab fakal la. Way mi moom bu mu mënoon dëpp parole yi rek, dañuy woo rek sunu yaay ji nga xamante ne vraiment maman Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallou, mu tëggaat way bi rek def ci sama tur maak yow rek ba pare ñu nekk ci clip bi nag clipal ko ko ba muy moom.
Soxna Mado yaa baax. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Non, il faut que mu def ko. Ajaratu Ndey Juuf.
Wallaay mu baax mi tubaab fakal la di ko jox wàccu waayam.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu àdduna yëpp ginnaaw bi ma santee Yàlla, Mado Jaw, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram, yal na la ko Yàlla saafaraal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jéeri ji ali bi barki Sëriñ Tuuba. Amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal ñi caabi fete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam.
Amin amin ya rabbi.
Mado, tàng na, sëgam ñun ñii ñooy bëgg a dee ak tàngaay.
Tàng na lool. Wallahi ñi nekk wallahi azim.
Waxu malaak ñi toog benn place, waxu malaak ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir suuf tey.
Wallahi azim.
Donc kon li jara sant Yàlla bari na. Di ñaanal ñëpp, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, yal na Yàlla yërëm leen te yeexe ñu.
Wallahi ñëpp. Amin amin.
Ajaratu Ndey Juuf nag, su may wax ci moom suba laa jëm.
Ndeysaan. Dëgg la dëgg la.
Doon na xale commencé ci à bas, waaye bari jom, am valeur.
Wallahi wallahi dëgg la.
Mbaa xam nga ne kuy wut ku am valeur ba ñëw ci moom da ngay def demi tour.
Wallahi wallahi dëgg la, waxal ca kaw.
Loo ko waxtane woo ko Sëriñ Fallu bëggul.
Fàllu bëggul leneen wallahi.
Mu baax lool nag, am diine lool.
Wallahi dëgg la.
Moom la ñu dénkoon Alaaji Xaadim Gueye mi ñuy jooy te noppeeguñu.
Ndeysaan. Wallahi mi ñuy jooy te noppeeguñu. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Ndey Juuf noble.
Baax.
Dafa am un jour ñuy def yi ñuy def, am ñu dugg wax ma wax ju doy waar, waaye fa mu taxaw ca saasi la jël téléphone am woote, moom ak góor gi Njaay.
Neex a fekk këram. Dëgg la. Ndeysaan. Ci Yàlla. La ko faj. Wallahi dëgg la.
Du ma fàtte loolu, macha Allah.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yal na Yàlla yàggal taxawaayam te may ko wér bu wér a wér a wér a wér, ba lépp lu muy mbébét ci aar bi rek Yàlla yombalal ko ko.
Amiin. Amiin amiin. Wallahi amiin.
Papis Konaté it kenn gënu ko, moom tamit ak Malle Mbaye, moom it kenn du moom.
Ah, mi ngi ci biir. Ndeysaan.
Waaw kay.
Macha Allah, ñu leen di jiyaaraat bu baax, di leen di jox seen wàccuwaay comme ni nga ko waxee. Maman Ndeye Diouf moom day ku baax. Ba pare elle a eu un parcours exceptionnel ndax def nañ ay portrait ci moom. At bu jot bu ñuy sargal jigéen dañ ko ciy boole ndax fi mu jot a jaar ci li ñu moon rek moom mooy wan ni daal nit boo gëmee sa bopp rek, xam sa bopp tamit, xam yaay kañ te bañ a xaddi, tôt ou tard sunu borom dina ñëw. Te tey lii mooy yàkkam, macha Allah. Moom itam ñu ngi koy nuyu ak képp koo xamante ne yaa ngi toog ci sa biir kër du ñu seetaan. Ba tax na toujours ma leen di rappeler waat numéro de téléphone yi: 88 676 07 07, 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Foofoo baax, 88 665 65 65 wala le 88 620 20 20 wala nga def 88 628 22 22. Ba tax képp koo xamante ne woote nga dugg, du ñàkk kii di Mbaaye dina yëkkati enveloppe, macha Allah, lu toll ci, du ma li wax sax lim bi, mu jox la ko ngir nga neexal li nga xamante ne moom moo di sa après-midi. Waaye balaa sànq bi ngay ñëw rek, magu jàmbur, maa ngi wax war nañu waxtaane yu bare yoo xamante ne, ah waaw, gis nga de, tey moom tubaab fakàlla, xam naa sa dugg si bi dafa fort ba gars yi dañu yëngu. Ñu ngi woote rek, ñii ngi dugg naan jaune Mbaaye bi lan la, ñii naan perruque Mbaaye bi lan la, gars yi tamit naan nañu woo. Non, kii Tata Didi moom maa ngi ñëw ci moom. Tata Didi mu joor loo, sama rakk jooju nekk ci Amérique nga xamante ne talul kenn lu dul nit ñi, talul boppam. Waaye tubaab fakàlla, maa ngi ñëw ci ñoom léegi. Waaye yow neel allo, joxe teraanga rek.
Waa allo. Salaamaaleykum. Soxna si, na nga def?
Moom daa yaru.
Allo, allo, oui.
Ah, boo yaroo sedd du am dara de.
Ziar nañ la bu baax a baax. Mbaa yaa ngi am jàmm? Waaw, Rose Mado Diaw bi lan nga ci wax? Loolu laa bëgg nga décortiquer ko.
Ah.
Mado Diaw rosam bii, ma ne lan nga ci wax? Damaa bëgg nga décortiquer ci.
Ndeysaan.
Allo.
Allo, oui.
Ndeysaan, moom day dem te du am. Dafa am ñoo xamante ne bu ñu ñëwee du ñu mën a am.
Maal asaf li li arab yiy wax.
Jigéen day am ñamaxtaan de sax.
Vraiment, vraiment.
Di def ay affaire di ay ñamaxtaan ba jommal sa waa ji ba nga xamante ne bu la tiimee du la yéene ay dóor.
Baax na.
Ah, baax na.
Waaye boo melee ni Soda Kebe de moom dee lay gënal dund.
Kebe juga Ali am na ay jaanu biir de. Dina la bett de.
Dara dara kii.
Allo.
Allo, oui.
Ma chérie.
Oui, ça va, madame.
Ça va. Waaye yow xanaa kontaanoo wala tàngoor bee la jàpp ba ngay wax nànk nii?
Ah kay, kontaan naa ci.
Ah, fan ngay woote?
Thiès laay woote.
Ah, yow fan nga dëkk Thiès? Man sama benn doom mi ngi nii toog, Thiès la dëkk, assistant.
Dëgg la kay.
Yow ban quartier nga dëkk ci Thiès yow?
Xàmmewuma la woon.
Maa ngi sëñ Fall.
Yaa ngi fan?
Maa ngi sëñ Fall sax.
Ah, man nag Mbour ga, Mbour 1 laa xam man.
Ah d'accord, waaw, côté boobu fii.
Ay booru Grand Thiès yooyu tamit miin nga foofu?
Waaw, xam naa ko.
Ah, macha Allah, naka foofu, mi ngi tàng wala tàngul?
Nii tàng na jël kay.
Déedéet keñ, dafa mel ni moom moo la jàpp. Yow est-ce que duma la may benn 5000 rek nga am loo jënd bégal sa bopp ndax nga kontaan?
Xel mi daal.
Waaw, d'accord.
Ah, ma jox la 5000, bëgg nga wala ma def ko 20 000 kon?
Dimbali ko, def ko juróom.
Waaw.
Def ko juróom.
Ma def ko juróom.
Loo def rek baax na.
Ah, dama lay jox juróom, mais xoola, dama bëgg nga defal ma benn woy bu ndaw rek wala nga de xoola léegi xam nga looy def. Yaa ngi seetaan télé bi wala seetaanoo?
Fii may seetaan.
Léegi Mbaye li mu sol laa bëgg nga wax ma ban couleur la ak xeetu tissu bi ban la. Bu fekkee kontaan naa ma am lu ma la dolli.
Yii Mbaye tuuti na def na jëm bu baax.
Léegi ora moom rose bi mu sol lan nga ci wax?
Yii rose bi kay moom.
Ah ñam très bien.
Rose beeg jaune bi neex na la.
Neex na ma trop, macha Allah.
Léegi yow est-ce que xam nga corned-beef bii ñuy tudd sala, est-ce que xam nga bii nii comme yaa ngi seetaan, xam nga bii? Boo ko trouvé dinaa la may de, xam nga bii?
Xam naa.
Xam nga ko waaw, bii corned-beef bi naka la tudd?
Xam naa ko bu baax, corned-beef.
Corned-beef bi xam nga lan nga ci mën a togg ci corned-beef, lan lay àndal?
Mën naa ànd ak lu nekk, foofu nekk ku bëgg ma ànd ak moom.
Déedéet keej, mën nga ko def ci mburu.
Bu defee def ko ci jël bi bokk.
Ah bon, ah yow nag sama xarit bi, yow bul tax yow da ngay ñëw Dakar de temps en temps.
Non, foofu nag ñoo fi ñëw bàyyi.
Beneen yoon daal boo ñëwee ba Dakar dinaa wax sama numéro ñu jox la ko ci suuf. Boo ñëwee sama salon ma may la benn coiffure wala benn maquillage wala benn soin en direct, man maa la koy may. Kontaan nga?
Incha Allah, merci beaucoup.
Allez, macha Allah. Kon na gis ngeen ko mbokku téléspectateurs yi, xale yi, Adja Michel jël leen ko ci suuf ngeen jox ko sama numéro 552 bi, moom itam ngeen joxaale ko 5000 incha Allah bu ñëwee Dakar ma defanteeg moom lu baax, ndax xam na li nga xamante ne moom moo di kii produit sala bi ma doon wax sànq. Nee naa leen yàpp normal bu naturel la, wute nag xeetu corned-beef yi nga xamante ne dañ koy def bii bu ñu naan viande rouge bu sell, petit veau.
Nag bu wàcc bu ndaw bu ne moot, ñu wal ci lu baax, defar ko ba mu baax, naturel. Fii nag sunu doomu réew yi di ko jaay waa Sénégal. Waaye li ci gën a neex, mun nga ci def ay plat yu exceptionnel. Mbaaya, lan nga ci mën a togg lii rek tey boo ma ci doon jox plat?
Ndeye Ndiaye am na lu mu ci def, dañ koy wane léegi, mi ngi ñëw.
Ah, Ndeye Ndiaye kon mi ngi ñëw, rëgal na ci dara.
Mais li ma ci def démb ci guddi.
Waaw.
Yàlla na ma ko Yàlla baal, tension bi dafa mel ni lu xawoon na yéeg, ndax la ma ca lekk bari, boolewu ma ko dara.
Déggal lii.
Waaw, loolay problème bi.
Macha Allah, donc dégg ngeen Mbaye moom, c'est une connaisseuse, tubaar fakàlla. Donc am na boo xamante ne gis ngeen ko, c'est à bœuf la, mooy maanaam yàpp nag. Am na beneen boo xamante ne ndawalu ginaar la, ndax nee nañ bu may wax yàpp. Mais daal en tout cas boo leen ko jëndee doo leen ko regretter. Am na yu ndaw, am na yu mag. Pour kër yu mag yi, baax na ci mag, baax na ci xale. Léegi nag li ñuy defaat rek rapidement balaa ñuy tegaat beneen son. Mbaaya, dëkk bi yëngu na. Mbaaya, coow yi bare na. Mbaaya, jigéen ñi sonn nañu. Tubaar fakàlla, macha Allah. Man nag ku ma xam, d'habitude du ma bëgg wax ci ay thèmes tant que defuma investigation. Ndax li ñuy naan dama ragal tooñ.
Waaw.
Ndax tooñ, sunu borom nee na boo tooñee nit, tànkan tiimoo ko moom ci jëmu boppam, jéggalu ko ba mu baal la, nekk na àq boo xamante ne yaak moom la ca yawal xiyaam.
Wallaahi.
Sunu borom munu ci dara.
Wallaahi.
Moo tax bu may wax du ma wax lu ma xamul. Bu may wax du ma wax lu ma xamul. Bu may wax du ma wax lu ma xamul ba muy ñett. Waaye dafa fekk thème la boo xamante ne gis naa ko, mi ngi tuuru ci réseaux sociaux bi. Benn soxna soo xamante ne boroom këram dóor na ko. Xaw ma fan nañu mujjee ba ñu mujjee tëj soxna si. Yàlla na ko Yàlla génneewaat, ndax jigéen mérité wul kaso. Nit sax lëmb mérité wul kaso, asatuma la ak jigéen. Mais bu may généraliser ci thème bi rek, li ma ci mën a jël rek mooy violence bi nga xamante ne dañ koy def xale yu jigéen ñi. Jigéen yaramam nooy na, Mbaaya.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen, lan la ci nit mën a def jigéen, Mbaaya?
Jigéen, Mado, mooy jigéen. Ku ko teral Yàlla teral la. Ku ko toroxal Yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Mais xam nga man samay wax day xaw a doy waar lool, day xaw a sensible. Mooy góor goo gis muy detteel jigéen. Góor goo gis muy maltraité jigéen. Góor goo gis muy yëkkati loxoom di ko teg ci loxo jigéen, c'est parce que respecté wul waajuram.
Wallahi.
Ku respecté sa yaay, jëla sa ku jur, di nga xam ne dangaa war a respecté jigéen.
Wallahi.
Parce que jigéen dooleem bariwul.
Dëgg la.
Yàlla moo njëkk a sagal jigéen. Yàlla moo njëkk a yiir jigéen.
Dëgg la.
Léegi nii rek dafa am ku ma koy wax, mbaa xam nga ne violence bi
Wàññil son bi tuuti.
Bi am ci diggante jëkkër ak jabar, mi ngi ci diggante goro ak goro bu ndawam.
Ak goro bu ndawam, dëgg la.
Ñi nga xamante ne bu musique bi wàññeeku woon
Hadj Malick, wàññil tuuti son bi fii, dafa fort tuuti rek, waaye ñu koy dégg en sourdine mun na dafa dégg.
Ma ne ko macha Allah, borom liggéey bu rafet boobu.
Macha Allah.
Waaw, moom ak ñoom papalaay, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, seen liggéey rafet na.
Dëgg la.
Xam nga violence du ci diggante jëkkër ak jabar.
Wallahi.
Mbaa xam nga ne njëkke yeeg goro yaa ngi toj kër yi.
Dëgg la.
Indi sa jabar di sëy ak moom, bëgg ko te Yàlla tax. Sa yaay ak say jigéen ne la du fi amee.
Ci Yàlla.
Mais pour lan?
Du yoon.
Yow war ngaa mën a am sa doom, ëmb ko 9 weer, bot 3 at, boole naq ak nàmpal, baddali. Mais nga teg bët jabaram. Ci ñàkk fayda la bokk.
Dëgg la.
Kilifa day mat kilifa.
Wallahi.
Yow yaay say yow yaay yaay. Yaa jur borom kër gi. Defe naa ne kon yaa jur jabaram.
Jabaram.
Mais bu jigéen jógee kër ndey, kër baay, ñëw sëy si kër jëkkër.
Wallahi.
Mais njëkke yeeg goro yi, am na ci ñu baax nag, bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Mais am na ci ñu doy waar.
Am nañ ci Yàlla musal.
Mado, Yàlla nañu Yàlla musal ci hypocrite.
Dëgg la.
Di wax loo gëmul.
Waaw, Ak ñu sournoise yi mooy mii kër yi.
Dama ko rus. Dama ko rus. Mooy ndox yu sedd yooyu di baxali nen.
Ca Yàlla.
Wane na bëgg nga sa goro.
Wallahi.
Bu ay mbokkam ñëwee nga yëkkati ko ca kaw. Bu ay mbokkam demee nga beddi ko.
Ca Yàlla.
Kii ma lay wax amul fitu togg fiiriir, Mbaa mu togg palaatu boppam. Goro bi day jël togg lu ko neex, lekk ak ay doomam, bàyyi jabari doomam ak ay sëtam.
Oh.
Mado, am nañu bon nag.
Ci Yàlla nañ ci.
Am nañu bon nag.
Wallahi.
Te nañu xam ne doom yëpp la ñu bëgg, la ñu sukk jur. Doom yëpp ay doom lañu. Mais boo foogee ne say doom rek ñooy doom, nax nga sa bopp.
Wallahi.
Te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góor ñi nag, gis nga góor gi la ci gën ak ki la ci ëpp mucc, seetlu ko, mooy ki teral jigéen.
Dëgg la.
Waa léegi dama la waxoon keroog ne la xoolal doom ji toroxal ndeyam, jël ndeyam def përëm, ak doom ji toroxal baayam, jël baayam def përëm, ak doom ji nga xamante ne jamaa la def ndeyam, baayam doon jamaa ci moom. Xoolal ñaar ñooñu seen différence.
Wallahi, seen mucc ak seen
Léegi nag mooy jëkkër ak jabar yi. Ku ci jël sa jabar, téye ko, tenir ko. Mbaa xam nga ne jigéen ñaa ngi dee barki démb. Yow ñu bari dañu foog ne violence mooy dóor.
Yow li nga wax léegi violence la.
Merci.
Ku jigéen kooku Borom di ko sonal ci biir këram.
Merci. Merci.
Di lekk, di ko beddi, di ko tëb, di jël li nga xamante ne moom moo di njabootam, di beddi lekk ak moom doomi boppam.
Wallahi.
Loolu yëpp xeetu violence la. Mooy li nga wax, violence dafa bare.
Mbaa xam nga Mbaa xam nga ne am na ci jeeg yuy def noonu seen yaayu jëkkër.
Salaamun
Bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Am na ay doom yu koy def seen yaay, togg ba mu neex, mbaa jënd dibi lekk ak seeni jabar ak seeni doom, bàyyi seen yaay ñu toog bañ a lekk.
Ca Yàlla.
Bari na fi.
Salaamun.
Mais xam nga bi gën a doy waar ak bi gën a taxaw fu mu nekk ni, xam nga mooy ban? Góor ñiy detteel jigéen ñi.
Waaw kay.
Ak góor ñiy toroxal jigéen ñi.
Wallaahi.
Mais ku fi toroxal jigéen, mais sa waajur bu jigéen nga toroxal.
Wallaahi.
Ku fi toroxal jigéen, mais sa sœur nga toroxal.
Kooku nag moom.
Te en général, Mado, ñi nga gis ñi koy def ñëpp, Ku ñu ko defoon sa yaay du la neex.
Wallaahi. Ah, wallaahi.
Kuñ ko ci defoon sa sœur nga jóg taxaw. Waaye ka nga koy def du sœuru jàmbur.
Wallaay ndeysaan. Te nga jële ko ci kër, digaale ak ay mbokkam ci kanamu mbokkam yëpp ak i waajuram, nga ne dinaa ko yor, dinaa ko aar, dinaa ko yiir, dinaa ko protéger. Mu doon doom ci man, di rakk ci man, di soxna ci man. Moo tax ngalluwaay may waxaat rek di ñaanaat góor yi, gën leen dolli yërmande ci jigéen ñi, gën leen dolli yërmande ci jigéen ñi, gën leen dolli yërmande ci jigéen ñi. Ndax jigéen mooy magasinu Yàlla. Jigéen mooy jur doom ju baax.
Wallaahi.
Jigéen mooy jur président.
Wallaahi.
Jigéen moom moo la jur, yow mi màgg tey ba jël soxna, war a def ci moom loo xamante ne moom moo di lu baax li nga war a def ci sa waajur bu jigéen. Ngal góor bu tiimati jigéen, ngalluwaay boo demee ba di ko dóor, yal na sa xel delluwaat ci sa waajur bu jigéen, ndax xam naa ne àdduna dugg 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 du tànk ba ngay jël sa yaay di ko dóor. Jëlal kanamu sa yaay teg ko ci sa kanamu soxna soosu, mu tax di nga delluwaat ci sa ginnaaw, duggaat ci sa rukk mën a kan, te xam ne loolu du sa wareef. Billaahi wallahi wataalaahi, bés boo leen ko defee di ngeen xam ne jàmm rek a baax, muñ rek a baax. Ndax gis nga ñii tey ñu bare nekk caabi féete leen ginnaaw mbaaya, wallaahi koo ci fekkaanoo tey, fekk ko ci biir nattu boobu mu nekk, nga fëgg ko ci biir lalam boobu, xaw ma sax ak ci lu mu munti doon fu mu mën a tëdd. Boo ko laajtee lan nga gën a rëccu ci àddina, mu ne la li ma defoon, ndax bu ma sañoon di ma ko def.
Dëgg la.
Moo tax sunu borom ne ci biir Alxuraan laa ko déggee, ustaas si di ko firi, ñu ne la bu fekkee ne da nga taxaw sa xol tàng, na nga toog. Bu fekkee ni da nga toog sa xol tàng, na nga tëdd, ndax di nga def action yoo xamante ni ëllëg di nga ko regretter et ce sera trop tard. Kon nag c'est un message que je lance. Ndëgam dañuy di yaay, di jigéen, di seen sœur, ngal ànd leen ak yërmande te yërëm leen ñu, ndax ñun dañu bare wax.
Wallaahi.
Ñun comme ay béy nañu, waaye sunu xol yi dara newu ci.
Wallaahi. Dara newu ci, wallaahi.
Yàlla seede na ko.
Wallaahi.
Jigéen day am yëg-yëg, jigéen day am compassion, jigéen day am empathie. Moo tax ngal loolu dama leen di ko ñaan. Ba tax na xam naa sama doom ji ñu invité tey di Caat, moom itam di artiste de renommée internationale, di xale bu am jom, dugg ci réew mi, màggee ci réew mi, di woyee ci réew mi ba àdduna yëpp xàmmee ko. Xam naa ni moom dinañu ci sàkkal dara tey, waxtaan ak ay moroomu góoram ngir ñu gën a dolli yërmande. Li ñuy def rek, Mbaaya, dañuy joxewaat numéro yi, rappeler ni war ngeen mën a dugg, dugal benn son le temps que ñuy permettre sunu invité mu ñëw toog, ngeen wayal ma, wayalal ma sama assistant bi, sama doomu xol bi, tubaar fakàlla macha Allah. Fii may toog laa bëgg di dund, di fi def ba mu yàgg, ma fiy toogandoog ak moom, di fa toogandoog moom ba mu yàgg, dem toog ci sama kër di ko seetaan ni ko ajaratu déggen sumer doon defee. Xale yi baax nañu.
Ndeysaan, yaru nañu, yaru nañu.
Xale yi yaru nañu.
Waaw, yaru nañu.
Nañ ñu yërëm waaye.
Mbaaya.
Mado, bari na ñoo xamante ne tey ay jigéen dindi nañu seeni bëñ te seen jëkkër la.
Ah.
Toj nañu seen bët te seen jëkkër la.
Mbaaya.
Damm nañ leen te jëkkër la. Te jigéen a ngi bari sag. Da nga ci gis jigéen joo xam ne jëkkëram da koy dóor ba mu tëdd, mu xëy na dama daanu wala dama fakkastalu wala dama dal ci dara. Mado, non, boo defee noonu nag damay daal di arrêté sa xol bi ngay saan. Yow kenn du yow, doomu ndeyu Asu Mbay. Bul def noonu nag Mado, bul def noonu.
Ñoo teg Alioune Mbaye
Bul def noonu, waaw.
Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis, mu ne ma kala si dama koy dolliwaat ndax dama namoon fan si te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar ce samedi 26 octobre, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group. Kon bu leen ko kenn nettali, teel leen ñëw, ñu teel a tàmbali. Public bi yegg si, Alioune Mbaye Nder sur scène, cey bi ambiance biir Cosaan. Ce samedi 26 octobre, Alioune Mbaye Nder vous donne rendez-vous. Teel leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Téléspectateurs yi, ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, waaye sant Yàlla rek comme li ñuy wax. Mais en tout cas ñi ngi jaajëfal bu baax ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye Nder ci woy yi nga xamante ne dañ koy teg, muy nekk ay woy de sensibilisation yu am solo, ndax digle nañ ci bu baax a baax. Ndax comme li ñuy wax rek, booy digal tamit da ngay digal ci ñaari côté yëpp, mu di góor yi ñu gën a dolli yërmande, arrêté di maltraiter jigéen ñi, non à la violence faite aux femmes, ba pare di leen di jaay doole. Ah, ba pare jigéen ñi tamit ñu déglu conseil yu baax yi nga xamante ne kii di Alioune Mbaye Nder tamit joxe na ko. Sëy daal li ñuy naan, il faut ngeen di muñalante, il faut ngeen di communiquer, il faut ngeen di déggoo, di diisoo pour doon benn ba jàmm mën a am ci seen diggante.
Waaw Mado, dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Ñaari way dencante, kenn ku ci nekk da ngaa gis sa moroom bëgg ko te Yàlla tax. Mais fas yéene sëy, te sëy kenn xamul kañ la.
Wallaahi.
Kenn xamul kañ lay jeex ci àdduna. Éternellement lay doon.
Wallahi.
Mais léegi ñooñu dañoo war a muñalante.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk tane moroomam. Kenn ku ci nekk muñal moroomam te Yàlla tax. Mais bu kii ne dafay muñ, ki ci des ne du muñ, defe naa ne du mën a nekk.
Macha Allah.
Mais responsabilité bi, xam nga kan moo ko yor? Mooy ku góor ki.
Kan moo ko yor? Dëgg la.
Ñun dañoo mën a tooñ, dañoo rëy làmmiñ.
Baax na.
Mais góor gu galant daf ñuy mën a gérer.
Ah. Dëgg la.
Yërëm leen ñu ngir Yàlla.
Ah, waxal ca kaw.
Ñun pour yéen lañu, yéen pour ñun ngeen.
Mbaye. Wax dëgg.
Mënuñoo dem sans yéen, mënu leen dem sans ñun.
Waaw.
Kon jàppale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Ngeen yërëm ñu te Yàlla tax.
Ah, dëgg.
Jigéen joo xamante ne da nga koy maltraité, dóor ba dindi bañam, toj bëtam, dagg yaramam, damm ko. Bu guddi jotee nga bëgg ko raay, mbaa nga bëgg ko fóon.
Ah, baax na.
Est-ce que boo demee ba instant boobu, des fois doo am gàcca?
Dëgg la.
Xool ko wala nga am gàcca jël sa loxo di ko teg ci yaramam pour di ko raay.
Wallaay, di ko teg.
Jigéen pour raay la, mais du pour dóor.
Du pour dóor. Donc un message important ñu koy lancé waat ci thème bi nga xamante ne ñi ngi gis mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi. En tout cas, si c'est notre sœur là dañ ko tëj te tooñ ko, Yàlla na ko Yàlla tegg nattu bi, te vraiment nous demandons à ce que ñu fexe génneewaat ko fi ñu ko jëlee, ndax li ñu naan dóor nit, toroxal ko ba pare tëj lu ko di ko jaay doole, kooku on dit non à ça. Donc vraiment non à la violence faite aux femmes. Ci noonu ba tey maa ngi nuyu sunu yenn doom yi jàkkaarloog ñun duñu seetaan, ku mel ni Omar Cheveux, ñi ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam, nee na kontaan na ci sunu sañse yi. Moom gàll moom du dóor jigéen, day teral jigéen, moo tax du wàcc du ñu jox ci li nga xamante ne moom moo di baax yi muy baax baax yi muy jaay. Merci à toi Omar Cheveux. Aïda Sall bu Malikia TV, moom itam di jigéen bu mën góor, di def ay plateau yu am solo, moom itam di conseiller tout le temps jigéen ñi, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Elimane Dior, Eli Dior Couture bu Maguette Lendor, moom itam mi ngi jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan, ak képp koo xamante ne daal yaa ngi toog sa biir kër di ñu seetaan ak di ñu yónnee ay message. Di leen di rappeler nag tout de suite balaa ñuy dalal sunu gan gi, ndax egsi na, wax naa leen ko. Ma leen di wax ne képp ko woote rek, macha Allah, du ñàkk moom mi toog sax, dina yëkkati ay enveloppe jox leen. Ba tax na ku def 88 676 07 07 wala 88 676 06 06 wala 88 876 05 05, di nga mën a dugg ci ligne bi ñu jox la li nga xamante ne moom moo di somme yi. Mbaaye tamit bëgg naa ngay joxe ay numéro, ndax gars yi dañuy bëgg di dégg sa ay numéro yooyu joxe. 88 628 bi tam nag.
Waaw, 88 628 65 65.
Waaw.
Wala 88 676 07 07.
Nekkal ci 628 ci suuf rek, waaw.
Ok. 88 628 65 65.
Waaw.
88 628 20 20.
Oh oh.
Sama àq de, àq de, àq de, àq de du yat waaye day dal. Mado Diaw de ma jox respect. Ah, Mado dafa am sama benn rakk bu am valeur.
Mu waxal 20 20 20 20 20.
88 628 20 20. Ba ñu wàcc.
Billaay.
Ba image yi wàcc.
Da nga am sa benn Ndeysaan, macha Allah.
Sama benn frère de cœur. Yaayam mi ngi tudd Ajaratu Mbayang Saw.
Ay rajat Mbayang Saw.
Papaam doon ancien journaliste.
Macha Allah.
Majib Sène.
Ah, dëgg la.
Ca diwaanu RTS 1. Mi ngi tudd Cheikh Alassane Sène.
Cheikh Alassane Sène.
Moom mooy def anniversaire am.
Est-ce que
Magu doomu ndeyu mami.
Dëgg la.
Yàlla def baayu Nuura.
Ndeysaan, oh.
Yàlla def mu doon caat.
Dëgg la.
Waaye yaayam Ajaratu Mbayang Saw nee na ba mu juddoo la feral ay rongoñam.
Macha Allah.
Mu ne ma du baay waaye mel na ni baay la.
Dëgg la ndax.
Mu ne ma baayam jooyul dara.
Est-ce que
Man mi yaayam jooyu ma dara. Moom Cheikh Alassane Sène.
Oh.
Waaye ay frère am ak ay sœur am moo leen taxawu taxawaayu baay.
Wallahi. Ay waay.
Ma koy wax ne ko Cheikh Alassane Sène.
Def leen ci loolu dara waay.
Joyeux anniversaire.
Yëngal leen.
Cheikh Alassane Sène laa bëgg ngeen bàkkal ma ko.
Aca leen.
Yaayam mu ngi tudd Ajaratu Mbayang Saw.
Assane, dundal, dundal.
Waaw.
Dundal ba mu yàgg lool, dundal ba
Alassane, dundal, dundal, dundal ba mu yàgg lool, dundal.
Assane, dundal, dundal, dundal ba mu yàgg lool, dundal ba
Alassane, dundal, dundal, dundal ba mu yàgg lool, dundal.
Assane, happy birthday to you.
Joyeux anniversaire.
Hey, happy birthday to you.
Joyeux anniversaire.
Happy birthday to you.
Ajaratu Mbayang Saw mooy yaayam.
Anniversaire.
Anniversaire.
Joyeux anniversaire. C'est validé, loo dund doyul. Joyeux anniversaire, c'est validé, loo dund doyul.
Alassane, Alassane, Alassane.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, loolu rek c'était juste pour wan leen nag tey ki nga xamante ne moom nañuy invité. Macha Allah, wax naa leen nag kooku nag moom moo di Thiat di Bongoman. Saa yu rëkkee rek ñu xamante ne nag xale baa ngi nii, tubaar fakàlla, waaye mu ànd ceeg ay ndaanaan. Macha Allah, man dama bëgg ñi nga xamante ne aussi dañuy nekk ci ginnaaw, ndax nee naa leen li nga naan dëbb ak dëbbalante mooy tax ak dog mook. Te man nag li ma ci gën a neex, dafa am ñaar yoo xamante ne daf may daaneel. Tey nag sama doom mi ngi ci Seka, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi nii, moom it bokk ci, mun naa wax sax ci ay produits seen Petit Gallé, moom seen Grand Gallé, sunu njaboot la. Moom il a été la révélation, ñi ngi koy félicité. Xam nga tey lii lu rafet la, mi ngi ñëw taxaw ci ginnaaw te war a taxaw ci kanam, naan dafay aw ki nga xamante ne moom moo di frère am. Kii ci oyof la ak mbaax, te gis nga nii boo koy defee, barki Cheikhul Khadim, da ngay jëm ca kanam. Waaye leneen li ma ci gën a neex, àddina yëpp, aha, sama waa ji gi léegi ngeen di gis nii, nu mu tudd? Ay waay, mooy sama seetaane rëkkal tuuti rek nag ma.
Ambiance bu takkul tilimul fecc ko bàkkaar newu ca.
Ambiance bi dagul diwul fecc ko.
Respect, Mado du seen morom.
Baax na xale yi.
Mado du seen morom, am leen
Beneen boo xamante ne tamit am na lu bare lu muy def, kii tëgg moom nu mu tudd?
Omar.
Omar mii ku ànd ak caay-caay nga.
Père Dikey bàyyi.
Omar.
Damay ñëwaat nag ci leneen li nga xamante ne moom it bokk na ci li may daaneel. Mooy marimba bi li muy papak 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 papak. Loolu daf ma neex na jëfaat leneen may dégg.
Kooku Borom Géejawaay.
Laalal ba xam.
Ambiance def lu neex, way mu neex, suñu yëf la. Sañse osé ambiance def lu neex, suñu yëf la. Ambiance def lu neex, osé baax, suñu yëf la. Gis leen ñu nii te bàyyi ñu nii, nu ñu mel nii Yàlla ko def nii. Mado nga xool ko nii te bàyyi ko nii, ni mu mel nii
Yàlla ko def nii.
Jooja bàyyi, gis leen ko nii te bàyyi ko nii, ni mu mel nii Yàlla ko def nii. Jooja bàyyi, xool leen ko nii te bàyyi ko nii, ni mu mel nii Mado, sam noon moo ko war a def, sam noon moo ko war a def, sam noon moo ko war a def.
Yàlla ko def nii.
Maa yërëm sa noon, laaj ma kuy sa noon, ku bëgg a mel ni yow te melul ni yow mooy sa noon. Sam noon moo ko war a def. Daajal ko ba, daajal ko ba, daajal ko ba. Nga woo ko ba mu ñëw, xamal lan nga koy wax. Sa noon nga woo ko ba mu ñëw, xamal lan nga koy wax. Come on, come on, sit down, I love you.
Come on, come on, sit down, I love you.
Come on, come on, come on, sit down, I love you.
Come on, come on, sit down, I love you.
Yow noon, come on, sit down, I love you.
Come on, come on, sit down, I love you.
Hey, guddi tay ni guddi tay sa noon du nelaw.
Su nelawee sax, su nelawee sax dañ koy ñuuse.
Aujourd'hui, ses ennemis ne dorment plus. Bu nelawee sax, bu nelawee sax
dañ koy ñuuse.
Te xaw Mbokku téléspectateurs yi, ci présentation bagage yi rek laa nekkee de, duggaguma ci caat mi nga xamante ne moom la ñu war a Nee na leen fi mu ne nii moom fii dina rukk.
Barke yonent bi. Man maa ngi heure bi jot na ñu tàggoo.
Kii laa ñëwoon. Ñëw ci kii. War a ñëw ci bongo maan bi. Moom it moom li muy bongo moom bii rëy na di.
Omar.
Omar bii dafa rëy. Est-ce que aca na ca dem?
Lu bongo bi wax.
Macha Allah, mbokku téléspectateur Ah.
Non, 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 Mado. Non, kii laal na borom marimba bi.
Waaw.
Borom tama ji ndaamal daaru Laal.
Laal. Waaw.
Ñu ne deetawaay borom bongo bi laal.
Waaw.
Mais pourquoi acapella ak Boy Seka?
Aca des na.
Aca acapella ñu dégg.
La xam ngeen baayam.
Waaw.
Ma ñëw Mado.
Waaw.
Sànq da ngaa wax lu doy waar ci Cheikh Secka.
Dëgg la.
Barki yonent bi, artistes yi bëri nañ ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax moom am na connaissance bu rëy.
Macha Allah.
Waaye fu ma ko soxla day ñëw. Mariage yi may tëgg su ma ko woo day ñëw, aw ma ba mu neex te rëyul.
Dëgg la.
Mënoon na ne ni ma mel ci TikTok bi, caat caat mi may woo sax melu ko ci TikTok bi.
Wallaay de.
Waaye xool loolu yëpp.
Dëgg la.
Di sama xarit nag. Li nu boole nag yàgg. Son bi ñu woyal madame Ndiaye Belgique mooy góor gu sant Ndiaye bi.
Kooku il faut ñu def clip bi.
Waaw, clip bi day ñëw léegi.
Dëgg la.
Waaye den jox rendez-vous nag suba mi ngi fi. Cheikh Secka ak Papa Ndiaye borom Mbour. Suba jongante boobu noonu na ko ñëpp xaar. Cheikh Secka teel ko vent.
Damaa bëgg mu laal tuuti acapella.
Da koy teel vent.
Waaw.
Mu acapella.
Teyal.
Acca na ca
Acca.
Lancement bi suba wanal sa bopp.
Yéen daal yéen a baax.
Ndeysaan.
Yo ay ma doo yow ma doo ñëw naay Jojo mbaay sama yaay la jojo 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 baay nee naa la xale yi si yow la ñuy rotee ay jaaratu jojo baay bu yaayu ma doo
Yeah.
Mama Yaasin du nu baax waaw xam lu nu ñaaw du nu wër jigéen waay waay ñi du nu say say aye jërëmi lay ma Mamadou doxalal xale yaa ngi sa ginnaaw kum yaayu jooja baay yee ma doo ñaan bul ma miin bul ma miin bul ma miin ba fàtte ma kon ma ñaan waaw barame yow ma doo yàlla na yàlla musul ci néegu bon lu yéene sa morom na doon lu baax yàlla na yàlla musul ci yéene gu bon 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 lu yéene sa morom na doon lu baax yow wool ma Modou kaay yow sama waaja ngi nii waaw gore du yow Modou kaay boo ñëwul mu ñaaw yow sama waaja ngi nii kon Modou kaay boo ñëwul mu ñaaw yow jooja baay sama waaja ngi nii kon jooja baay soo ñëwul mu ñaaw yow sama waaja ngi nii yow jooja baay boo ñëwul mu ñaaw yow sama waaja yow jooja baay boo ñëwul mu ñaaw yow sama waaja kon jooja baay soo ñëwul mu ñaaw yow sama waaja
Bilay amul lu fi xew tey ma wax la ko.
Loolu lu
ci soxor nañ wax ci soxor ci soxor nañ wax ci soxor soxor dee bon xëm iñaan iñañati loolu amul sens nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fi te boo ko laajoon du la wax lu waral lii fi mu toll dégg sa tur di bëgg a dee waaye ba ko yàlla muy defal moom ey boo dee génn sañ set xëy na lu neex nga du ko xol ba di dagg te du ko mën loolu doy na ay du may dóor waruloo tontu waruloo tontu
bu leen faale dañu lay tàddeel dawal gaaw waruloo tontu waruloo tontu bu leen faale dañu lay tàddeel dawal gaaw.
Sesega maa ngi ci sama bopp de.
Waxati waxati leen.
Maa ngi ci sama bopp de.
Waxati waxati leen.
Buur yàlla teral na ma.
Yow yàlla teral na laay.
Maa ngi ci sama bopp de.
Waxati waxati leen.
Buur yàlla teral na ma.
Yow yàlla teral na laay.
Bilaay amul lu fi xew tey ma wax la ko.
Loolu lu mu.
Loo gisee waxati waxati bébé caat ambiance booy da koy yëngal bokk diggu dool taxuta yemu dagga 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 ah bébé néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam nga kala moom da ko dul nangu maa leen mën ci biir boor mën leen ca bee boor maa leen mën ci biir boor mën leen ca bee boor yeey wax nag kenn du ko mën da koy jekku nengeen ko dugg ko bon mu dem ardo waxkat boo gis seen kër am na waxande wax bu juree doom laaj moo nu muy tudd wax bu juree doom laaj moo nu muy tudd Jooja baay.
Yow nu muy tudd. Jooja baay waaw.
Samay rab damay cokotaan naan ma caat waxal ma doo samay rab damay cokotaan naan ma caat waxal màggetum géwël ku ko jox boppu nag def nga la la war màggetum naar ku ko jox muusu poon def nga la la war màggetum lébu ku ko jox ay yaboy def nga la la war màggetum njaago ku ko jox boppu mbaam xuux du xuus soo ko laalee soo ko laalee dinaa la dee.
Soo ko laalee soo ko laalee dinaa la doon yow jaat ñëw.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko rek, nee naa leen xale yi tubaar fakàlla ñu ngi fi, donte ay ndaw nañu waaye xam nañ seen bopp, gëm seen bopp, di def nag tubaar fakàlla loo xamante ne boo ko gisee rek da ngay xamante ne xale yi sàlloo nañ jombaaya.
Waaw Mado, aar dafa neex. Mais ci kaw boo ko gëmee ba pare respecté ko.
Rax ci dolli mën katam.
Waaw, boo ko mënee Macha Allah, boo toogoon ba 4 heures du matin.
Wallaahi.
Wax naa la ko keroog, nee naa la Saneex nee na bu caméra yi tàkkee kenn mënu ko ci.
Wallaahi, dëgg la.
Macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Mais xale yaa ngi ci tànki Saneex ah.
Dëgg la de.
Bu ñu leen joxee micro, caméra yi tàkk.
Ah.
Ah.
Bongo maa ngi ay vieux bongo la woon, nakati la sax ay vieux ñaa. Ah, relève baa ngi ñëw de. Xale yi ñu ngi ñëw de. Ah, baax na daal.
Ñoom ñoo la gën a xam ne garab ci kaw lay fekkantee.
Barke Yonent bi.
Nit loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Dëgg la.
Dëgg la, ndeysaan.
Affaire yi dañ cee tarbiyu jaar ci fu metti.
Ndeysaan.
Moo waral tey fu ñu taxaw wax ñëpp ne kongo nga.
Macha Allah.
Mais moom Mado, moom géwal la.
Nga jàngee, waaw moom.
Moom géwal la.
Xam ngeen ne du ma géwal, fii laa toog keroog wax ko.
Dëgg la.
Ok.
Damaa xuus jàll ci géwal gi, ñu yaatal ma.
Barke Yonent bi.
Ma toog, ñu jox ma micro.
Doo géwal?
Du ma géwal, du ma ñeeño.
Doo lawbe?
Du ma lawbe.
Doo ñeeño?
Su ma waxee ñëpp ne kongo nga. Xam lu ko waral?
Lu ko waral?
Dama koo gëm, bëgg ko.
Dëgg la.
Talent.
Waaw, nit loo yàgg looy day fekk ci yow.
Dëgg la.
Xaw ma sax dafa jékki-jékki rek nekk ci man.
Macha Allah.
Sama benn way maa ngi naan tayuma ko sax daa xëy rek nekk ci man. Tayuma ko sax daa xëy rek nekk ci man.
Waaw waaw.
Tayuma ko sax daa xëy rek nekk ci man. Yow caat ñëw na.
Yow caat ñëw na.
Caat ambiance ñëw na.
Yow caat ñëw na.
Bébé caat ambiance ñëw na.
Yow caat ñëw na.
Xam nga ki may wayal boo koy fee Jóob, borom Yëmbal Noor, dëkk ci dëkk bi, defal dëkk bi lay lay la laa. Fii Jóob kuy sa maam.
Yaay bu
Fii Jóob kuy sa maam.
Waay waay waay.
Fii Jóob La Joor mooy sa maam. La Joor Jóob Fara Fatim Ñay Coroba Samba Yaasin Fall Koddu Samba Mar Jiga Jogo May mooy sa maam. Ah, waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ki defar dëkk bi la nu wax. Fii Jóob waxuñu ki dëkk ci dëkk bi, ki defar dëkk bi la nu wax.
Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la.
Ey Mbàkke mooy sa yaay, réew mi doo fi ñaaw. Xam nga sa yaay yi mën seeni yaay.
Sa yaay mën seeni waay.
Sa baay yi mën seeni baay.
Sa baay mën seeni baay.
Sa yaay ba muy def lu baax booba lii xewul. Sa baay ba muy def lu baax booba lii xewul. Mais yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek. Da ngaa ngëb sa loxo da nga baale aw xeet.
Yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek. Yaay bu wuyu ma dama lay laaj.
Ah, laaj ko.
Yaay bu wuyu ma dama lay laaj.
Seex laaj ko.
Bari cuma dama lay laaj.
Waaw waaw.
Yow yaay bu wuyu ma dama lay laaj. Man xam naa li muy laaj.
Seex Seka lu muy laaj.
Ñàkkul yow mi ngi li muy laaj.
Seex Seka lu muy laaj waay.
Bilaay damay bëgg a jaaxle. Ndax amu suwaasi ñaanu doy waar. Cat ñëw na.
Kooku Badou, kooku mooy Vieux Diop.
Yéen dee leen di ma ñëwal ay samedi tamit di xumbal sama yëf yi mu gën a yàgg te gën a neex. Yéen da ngeen ànd ak ñamaxtaana.
Loo bëgg bëgg nañ.
Bébé Seka, bu ma la wooyee del ñëw ah.
Loo bëgg bëgg nañ. Yaay sunu yaay.
Yéen moom yàgg caat foog ngeen ñëwaat ñu rukkaat beneen benn samedi bu xumb te neex.
Macha Allah.
Ah, su boobaa damay wax sax gars yi dooleel ma. Ah, kon nag di leen di fàttali rek mbokku téléspectateurs yi, parce que ñi nga arrivé presque ci fin émission bi, te amaata yeneen émission yi war a am. Di leen di fàttali waat le numéro de téléphone 88 676 07 07, 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Képp ko woote rek mun nga dugg jël sa enveloppe, donte mayee nañ fi ñaar. Di leen di fàttali nag tubaar fakal la Haj Malick, je sais pas ndax plat bi mbaaya togg tey ak sunu plat sala yi mun ngeen ko gis, waaye li ma ci gën a neex nag tey, tubaar fakal la daf ko boole sax ak ay œufs sauté. Tubaar fakal la, macha Allah, pour vous dire que lu ci nekk mun nga ko booleeg moom. Mi ngi nii mu nekk nag xeetu produit boo xamante ne viande rouge bu naturel la. Fii la amee ci Sénégal, tubaar fakal la ñu di ko fi jaay. Sell na, neex na, mag mun na ko lekk, xale mun na ko lekk. Xool ko nii tey mi ngi ko def nag plat boo xamante ne daf ko def œuf jambon.
Ndeye Ndiaye def nii de.
boole ci Ndeye Ndiaye tamit mi ngi fi rek.
Chéri Modou Baye Fall.
Gis nga beneen yoon bëgg naa mu defal ma couscous bi, boole ko couscous bi, ndax gars yi xamuñu ni sax ne ndekete lii mun nañ ko boole couscous. Yàlla bu mu nekk brio. En tout cas, mais li ma gis nii tey, œuf jambon nge bi pas deful œuf jambon, œuf corned-beef salade boo xamante ne mi ngi ci pâché Ak fromage gruyère, mi ngi ci pâché bu nag bi.
Corned-beef fromage gruyère.
Bu la neexee aussi nga def ko ak bi nga xamante ne moom moo di poulet bi. En tout cas mi ngi disponible fépp foo leen dem ci marché yi, grande surface. Boo leen ko gisee rek di ngeen xam ni am na différence. Pomme nag du moroomu new, na ngeen ko wut. Di leen di waxaat tamit nag, sànq ba tey ñi ngi way sànq sama doom ji, suñu doom ji rek, tubaab fakkaar la. Gis naa léegi kii doon ko kii.
Seka.
Soo rëkkee mu ñaaw, Sunu doom bi rek, nu mu tuddati?
Alpha Dieng.
Momo Dieng.
Momo Dieng.
Momo Dieng moom itam, mbokku téléspectateurs yi, xam ngeen ni mi ngi dëgmal événement.
Doomu ndeyu Alpha Dieng.
Momo foog mu woo leen ngeen def première partie. Momo. Xale yi Caat ak Seka foog ñu ñëw def première partie. Incha Allah, donc mi ngi leen di jox rendez-vous le 28 décembre fi nga xamante ne moom moo de ca Dakar Arena. Moom itam, comme lu mu wax rek, dafa ñëw fi mu ne ni fas yéene sampu. Donc dina ci ànd ak waa Prince Art, ñu jox leen événement bu mag boo xamante ne ku ko raté daal di nga xamante ne raté nga lu maga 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 mag. Mbaaya.
Waaw, xam nga Momo Dieng, nee naa ko lu mu tëgg mu neex, ndax ndeyam dafa liggéey kër baayam.
Dëgg la.
Sama yaay Ajaratu Ami Jaawo doon yaay ju baax ca diwaanu Bargny. May nuyu tamit Adja Sini Diop, nekk foofu ca diwaanu Bargny. Kooku mooy doomu ndeyu Alaaji Sidi Kanba, doomu ndeyu Youssou Ndour.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu moom it bu baax a baax. Momo bu woyee day neex.
Dëgg la.
Ndax nag wëyli wëyli la.
Dëgg la.
Alaaji Njuga Jangay sama baay rek doy na visa. Li may wax léegi gis nga mi ngi nii. Ba pare Mado, Xanaa xamoo ne li ma wax léegi ci Cheikh Alassane Sène mooy am teraanga nangu ñu yilif la.
Samp national. Dëgg la.
Loolu laa wax léegi ci Cheikh Alassane Sène.
Sène, wallaay.
Moo nekk ci Momo Dieng.
Macha Allah.
Xale bu yaru.
Dëgg la.
Kenn du ko dégg ci dara.
Dëgg la.
Détaillul, defantewul. Macha Allah, mi ngi nekk ci ruqam rek. Mais di liggéey liggéeyam. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Moom sax foog ñu def benn daje. Moom moo xaw ma kañ lay doon, waaye bëgg naa ñu def benn jotaay bu mag boo xamante ne ñu wane les préparatifs, ndax wax dëgg fa Yàlla, tali Almadi bi moom rëkku nga ko comme moo tax li nga duppee sa bés bi le samp national. Man je confirme, kon ñu ngi leen di ci joxaat rendez-vous. Xam naa li ñuy dese bareetul sax. Ah donc Mbaye, bu ñu jëlee appel bi rek nga defanteeg ñoom teranga.
D'accord.
Yow nga ñëw ci sa baax baax yi nga war a lim rek, sunu jom ji may ñu loo xamante ne moom lay tëjee. Ñu joxante waat rendez-vous tout bientôt. Du noonu, waaye neel allo ki ci ligne bi rek, wala moom ñu may ko mu ne allo. Da nga war a maye
Non, na maye, na maye.
Eh waay.
Na maye.
Ni ma koy waxee moo ngeewle allo ki ci ligne bi.
Yee yee, caatee gi. Ah waay, yow tax nga dem fi mu ne ni 5000 bi dañ ko koy jox de.
Kooku daw na.
Ah baax na, moom dafa ñëw ak yëfam de.
Ah, boo leen defee loolu foofu nooy de. Barke
À tout moment xale yi bëgg koom.
À tout moment mën na tourner ñëwaat ci ñun sax.
Barke yonent bi, te seen bi day mot nii.
Maa la wax loolu. Da koy def sax.
Xale yi, Yàlla seen jàmm yàgg.
Ak a pànk.
Man tey dama teel a ñëw, bi may ñëw damaa teel a xool sama kalpe mu vide, ma feebar.
Mu vide, billaahi, billaahi, ndeysaan.
Ndax yéen dama leen di yërëm, ñeewanteel leen, te yéen dañ leen war a jàppale. Pour rappel, képp koo xamante ne daal am nga mariage, am nga mbeeraay bu neex, léeg-léeg rek ci ay mag comme ñun sunu genre yi, comme duñu mën a génn tout le temps, tey ma woo la rek nga ñëw rek, woo caat mu ànd ak écurie ñu toog ci kër gi rek di ñu bégal.
Wallaahi, wallaahi, bari jom. Bégal la, waaw.
Xam nga léeg-léeg sax doo dem fenn, waaye nga am sa ay takkaay rek takk ko.
Waaw, takk ko.
Woo sa ay xarit, ay mbaaye, ñëpp ñëw rek nga takku rek.
Waay, bàyyi ma ngir Yàlla.
Comme yooyu jéeri ngoone maalo be samba moom bu ñëwatee yooyu laa koy defal.
Waaw, Asu Mbay.
Comme moom Suisse la ne, du tàmm yooyu.
Sa rakk ji, waaw.
Beneen yoon day ñëw rek, ma ne ko sama mag, sama rakk ji takkul. Comme moom dafa bëgg takkaay, mu takku ba fees. Ma woo suñu xarit yëpp, mbooloo mi ñu toog rek, woo xale yi. Léegi ku la bëgg woo, naka lay def?
Defal 77.
Waaw, loolu dagan na.
837.
Waaw.
12. 90.
Eh, dafa xumbul de. Numéro
77.
Waaw.
Defal 77.
77.
837.
837.
837.
837.
837.
837.
Defal 12 12 12 90 90 silaay 90. Soo ma woowee ma ambiance ko ba mu neex, takk mariage ngénte maa ci ay. Ah, loolu la Yàlla dogal, xale baa ngi yëngal garab ci kaw lay fekkante, waaye maa ngi ñëw. Waaye Fat Bintou Ndiaye borom Belgique, li may bëgg a way mooy madame Ndiaye. Fii lan ko fentee woon Amina Poté, sama yaay ji, fii laa ko waxoon. Góor gu sant Faal du dóor jigéen, góor gu sant Faal du xas jigéen, du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow wala di la bégal waay.
Ay sama yaay booba deeti may.
Waaw waaw.
Nang ma may góor gu sant Faal.
Amina Poté.
Du la door, du la saaga yaay.
Madame Fall.
Du la toroxal si say morom.
Ey Fat Bintou Ndiaye, Seri Ousmane Ndiaye, yaayu Seynabou Ndiaye, yaayu Seydina Issa Laye, tey ma lay wayal. Góor gu sant Ndiaye du dóor jigéen, góor gu sant Ndiaye du xas jigéen, du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow wala du la bégal waay.
Yow sama yaay boo
Ah ah, ma taasu ko.
Taasu ko.
Wooy wooy, ma doo jaw, ma taasu ko.
Taasu ko.
Ma taasu ko.
Taasu ko.
Lati jaw ma jaw xool.
Jaw.
Fara jaw ma jaw xool.
Jaw.
Réew mi ku sant jaw rek garmi ngay doon. Góor gu sant jaw Du dóor jigéen.
Jaw.
Góor gu sant jaw Du xas jigéen.
Jaw.
Du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow wala dina bégal waay.
Sama yaay boo ma dee di may.
Waaw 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 waaw.
Ma may góor gu sant Jaw. Rakk tak placement sama waaji maam Seex. Maam Seex borom rak tak placement.
Xas Malick Njaay. Njaay jaata Njaay. Xas Malick Njaay. Njaay jaata Njaay. Talla jàpp Njaay. Talla jili Njaay. Bakar Koddu Njaay. Surtout Alburi Njaay. Borom Ndakaaru Njaay. Njaayeen ji daa neex ku ci sëy tàbbi aljana. Njaayeen ji daa neex ku ci sëy tàbbi aljana. Sëri Kumba Njaay. Alxaasi Njaay. Sëri Kumba Njaay. Bilaay waay, jëkkër jëkkër na sant Njaay baa ñu rey ndeyam.
Ee jëkkër jëkkër na sant Njaay baa ñu bàyyi ko.
Ey, càmmiñal ma doo man ku may jiin. Càmmiñal ma doo Njaay jaata Njaay, tala jàpp Njaay, tala jiili Njaay, ni Bakar Koddu Njaay, surtout Alburi Njaay. Waaye xam nga ku may bëgg a yey? Mama yaay Sàll, mama yaay, mama yaay Sàll gaari lam tooro mooy buuru Gede, borom yëmbal noor ni mama yaay lay wayal. Réew mi ku sant Sàll gar mi ngay doon. Ay sa tooy sa yaay moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Mama yaay Sàll gaari lam tooro lay wayal. Yiru Sàll nga bokkal yaay kat way wi jomb la. Góor gu sant Sàll du dóor jigéen. Góor gu sant Sàll du xas jigéen. Du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow ma leen dina bëggal waay.
Sama yaay boo ma dee di may. Nang ma may góor gu sant Sàll. Du la dóor, du la saaga yaay. Si say moroom.
Na ne góor gu sant Mbaay rek. Góor gu sant Mbaay du la dóor, du la xas, du la saaga.
Mbaay ji daa neex ku ci sëy tàbbi aljana.
Waaw.
Góor gu sant Mbaay du dóor jigéen. Góor gu sant Mbaay Du xas jigéen.
Waaw. Déedéet.
Góor gu sant Mbaay Du dóor jigéen.
Waaw. Déedéet.
Du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow wala dina bëgg waay.
Sama yaay boo ma dee di may. Nang ma may góor gu sant Mbaay. Du la dóor, du la saaga yaay. Du la toroxal si say moroom.
Ma taasu ko.
Taasu ko.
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 Laaj leen ma lu ma neex ci aawo.
Yow lu la neex ci aawo.
Laaj ma lu ma saf ci aawo.
Yow lu la neex ci aawo.
Mado Mado Sànq dafa wax lu am solo. Dafa wax ci Amina Poté.
Dëgg la.
Suñu rakk jooju nga xam ne dafa nekk ci aar bi te yàqul aar bi.
Wallahi.
Ñu koy ñaanal gudd fan.
Ndeysaan. Amiin.
Wér ak wérle.
Wallahi.
Sànq nga na maan tey émission bi Amina Poté lañ koy tuddee.
Dëgg la.
Ci njàmbaarteem, ci baaxam, ci am personnalité am, te loo ko wax lu dul Malick Naar bëggul. Ana Amina Poté, waxal, jëlal.
E émission bi ku nu ko tuddee? Amina la nu ko tuddee. Émission bi ku nu ko tuddee?
Amina la ñu ko tuddee.
E Siri Malick Naar. Amina doomu ci Sénégal ñëpp la war a sagal.
Doomu Doomu dayu Mado Jaw, doomu dayu Mado.
Doomu yaayu Mado.
Waaw.
Tey Bongo fu mu egg ci Sénégal, yàlla ak yow.
Waaw.
Bongo fu mu egg ci Sénégal, yàlla ak yow.
Waaw.
Bongo maa di ci Sénégal yëpp war a booloo dem arena ba sargal Amina Poté. Doo ma laaj lu tax?
Lu tax?
Ndaxte ay temps ku yor bongo ñu ne bandi nga, ku yor bongo ñu ne day gees.
Dëgg la.
Amina Poté, yow yaa woo bongo maa di ci Sénégal yi sagal ñu tey.
Bokk na ñi fi jaaroon.
Déedéet.
Wax leen Amina ñëw na.
Amina, Amina,
Amina ñëw na.
Siri Malick Naar.
Siri Malick Naar.
Aïcha Aïdara, Aïcha Aïdara, Aïcha Aïdara.
Na ñaa njang baala borom teen bi, réew mi doo fi ñaaw. Kër Masar ne nan yawa, Tiwaawan Pël ne nan yawa. Ana ñu ko bëgg?
Naru gi na ko daan jël
Ay da wuuna ñaa.
Sama waaji Mam Seex, sama waaji Mam Seex yi borom na tak placement rak tak placement Mam Seex
Aysa ay dara, ah, ay dara karara, ay dara karara, Aysa ay dara karara,
ay dara karara, Ay dara karara.
ay dara karara, Aysa. Jigéenu Jibi Sekk dalay wayal. Aysa ay dara, ay dara karara, réew mi doo fi ñaaw.
Maam Seex yi, Maam Seex yi, yow Maam Seex borom na tak placement, sama waaji. Sénégal jigéen bu fi am liggéey yaa ko ko jox. Maam Seex, wax leen ko Maam Seex ñëw na.
Ana loxo yi, ana loxo yi.
Maam Seex ñëw na.
Ay
Maam Seex mi yow.
Waaw waaw.
Bilaay bokkut ak ñi fi jaaroo.
Mami Ndour sama yaay ji.
Borom ratak placement.
Mami Ndour sama yaay ji.
Bokkut ak ñi fi jaaroo.
Kaja borom Faja, Kaja.
Bilaay Maam Seex ñëw na.
Kaja borom Faja laay way.
Yow Maam Seex ñëw na.
Mami Ndour sama yaay la.
Yow Maam Seex ñëw na.
Lay lay la la.
Yow Maam Seex ñëw na.
Sira Ndiaye, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Lu duuf si nag bi xajul ci cin li.
Xale yu ñàkk Da ngeen na réew.
Kaja borom Faja.
Arrêté leen xale yi.
Fàkki ne sogg ngi leen di nuyu Italie. Réew ngeen.
Xool ko yëpp moom la, moo ko orchestré. Yëfi mband moom bu amatee bàyyi du ñëw.
Ah waaw, kon ma wax ko Fambaye rek, jeex na.
Man li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Li duuf ci nag li
Les femmes prestige de Calebasse, sama yaay yu baax yooyu sax wooyeguma leen.
Waaw, Calebasse Prestige.
Ñoom madame Sow, ñoom Sira Ndiaye.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Baax, bëgg ma lool.
Waaw kay, di nuyu. Man xamatuma lu may def, émission bi jeex na, ñu ngi.
Xoolal, xoolal.
Mbaye.
Mado.
Ah.
Ndey Fatou rek laay joxe numéro, moo ma jox tissu bi.
Ah.
Numéro am 77 999 04 07. Dosa Saliou moo ko ñaw, sama doom ji.
Dosa.
Waaw, 77 78 879 14. Rose Zaza ci perruque bi.
Macha Allah.
Moom it 77 256 70 91. Waaw, di nuyu différence touche ci dàll yi. Ndeye Ndiaye Dieng, chéri Modou Baye Fall, doomu ndeyu Dame Dieng.
Macha Allah. Waaw.
Ak Oumou Khayri Jaxate ak Soda Kebe.
Waaw.
Moo togg li yaayu Mama Khady. Yàlla na jàmmam yàgg.
Macha Allah, Neex na, saf na. Ñu ngi leen di remercier internet bi, yéen ñëpp ñu ngi gis aussi seen ay message, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Xanaa remercier waat sama yaay ji nga xamante ne moom moo ma solal yére bii nag.
Latifa.
Li ñu naan booy ñaw rek ñawal lu baax. Li yàgg na depuis ay quartier général la.
Macha Allah, Macha Allah.
Donc maman Didi Dior nekk ca HLM ci boppam, booru HLM 5.
Très joli.
Ku laajte rek ki nga xamante ne moom moo di maman Didi, mooy yaay ci Dior Lo, sunu sœur boobu nga xamante ne mooy jàpp ci suñu liggéey. Elle est joignable au 77 537 77 79, wala ngeen woote directement ci Gaydel Chic Nekk ci Liberté 6.
Ñawal na la lu rafet.
Sama rakk jooju tubaar fakal la, lépp lu jëm ci xeetu maquillage, xeetu tissu, xeetu baax ak luy gérer aussi sa page, mun ngeen woote ci 77 499 83 83. Léegi nag dañuy tëj émission bi. Haj Malick, may nañ leen ko yéen ñëpp. Waaw, ji ci ginnaaw yaa ma ko ëppale, waaye da nga koy tëjee nag bi pa Dior Lo.
Dior Lo.
Gaydel Chic ak yaayam Ajaratu Didi.
Xam nga fa laa bëggoon a ñëw, doo ma laaj lu tax.
Ah.
Latifa, Latifa madame Lo.
Foo bëgg a ñëw du dem kon ci Asuña.
Latifa Latifa madame Lo.
D'accord. Kon Ami Diagne, chéri Babacar Fall.
Ba samedi mu ñëw def.
Latifa madame Lo.
Yaayu Mohamed du ci dem garaaw.
Latifa madame Lo.
Tëj leen émission.
Sama jigéen bu baax boobu, borom parcelle.
Tëj leen.
Moom ma dugal loo yéen barki yonent bi. Sira xuja kumba gaydel. Latifa madame Lo, sira xuja kumba gaydel. Fas waa nga ndaam gaynde, fas waa nga ndaam Lab gaa nga ndaam Alxuraan gaa nga ndaam
gaydel. gaydel. gaydel.
Jorlo borom Amerika. Réew mi ku sant loo rek gar mi ngay doon. Waaye sira xuja kumba Fas waa nga ndaam Ana Jorlo, fas waa nga ndaam Lab gaa nga ndaam Alxuraan gaa nga ndaam Loo wén ci daa neex ku ci say tàbbi aljana.
gaydel. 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 gaydel.
Sira xuja kumba Réew mi ku sant loo rek gar mi ngay doon.
gaydel.
Dooma laaj lu tax. Latifa madame Lo, Séri Moussa Lo, Latifa madame Lo. Eh, kuy ñaareel jugal yëngu.
Kuy ñaareel jógal yëngu.
Latifa, lan ma lu ma neex ci ñaareel.
Yow lu la neex si ñaareel.
Lan ma lu.
Lu ma saf ci ñaareel.
Ay waay ñaareel.
Ñaareel du fen, déedéet. Ñaareel du jëw.
Déedéet.
Ñaareel du fen.
Déedéet.
Ñaareel du jëw.
Déedéet.
Ñaareel danga koy wax lu ñaaw mu noppi defaraat ko. Ñaareel dafay gis lu ñaaw mu xool ko defaraat. Waaye soo ko laalee, laal nga laalaake, bu leen laal laalaake.
Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor.
Xadi Añ sama maam ji, Xadi Tin Siri Petit Sow.
Zadono.
Sabarumba.
Yow ma doo ñëw na.
Mado TFM ñëw na.
Yow ma doo ñëw na.
Amina Poté ñëw na.
Yow ma doo ñëw na.
Suuf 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 suuf.